Kay mi ngi noonu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, seen dongo la Serigne Modou Faye, taalibe Cheikh Abdoulaye Hakim. Gis ngeen ko, garab yi mu ngi nii, garabu impuissance wàllu kattan bi, ak garab yi nga xam ne mooy maye ans, ak garab yi nga xam ne mooy maye wàllu tuutànk, mooy ñi nga xamante ne nii dañuy bëgg am doom mu tëleen lool. Gis ngeen butéel yi nga xamante ne mooy tëj liggéey, gis ngeen ko, mu ngi nii. Wax naa leen ko ne prix bi wàññi nañ ko fi mu toll nii. Instant bi liñ ci defaroon jeex na, ba dañoo defaraat yeneen butéel nii instant bi. Waaw, yi ñu ci defaroon moom mat na daanaka, ba dañ ci defaraat yeneen butéel yi, waaye li waxte ne liggéey rek ko tax a jóg. Soxna yi nga xamante ne mënuñoo am bébé, bébé rek lañ bëgg. Waaw, ñi nga xamante ne daal doom daal mooy seen jafe-jafe te bëgg nañu am doom, incha allahu taala po yaa ngi nii, ci laa leen defal traitement incha allahu taala. Kii moom yaakaar naa ne ñi ma ci defal ci nit traitement ñoom doom du jeex. Kon soxna si nga xamante ne ni dafa dem ba mujj yi am doom jafe ko, muy bu mu xaaddi, incha allahu taala wool Serigne Modou Faye, taalibe Cheikh Abdou Hakim Mbacké. Su la defalee traitement bu neexee suñu borom, incha allahu taala di nga jàpp ëmb te doo ci am benn jafe-jafe incha allahu taala. Bu fekkee ne ki nga xam ne day ëmb na muy yàqu tamit ba tey kazalika, boo jokkoo ak Serigne Modou Faye, taalibe Cheikh Abdou Hakim Mbacké, dañ na ci taxaw ci côté boobu. Góor ñi nga xamante ne ñoo néew kattan ci wàllu sëy, gis ngeen po yi moo nekk nii, gis ngeen ko moom daanaka liggéey bi ñu koy liggéey doon na liggéey ba te liggéey bu doy waar la te efficace loolu. Gis ngeen ko fi mu te nii, po yi saa yi ñu ci defaree daanaka mu wàññeeku, daanaka ba daanaka jeex. Gis ngeen ko, mu ngi noonu, ndax daanaka koor gi dañoo wàññi prix yi ngeen diñ doon liggéey, wàññi nañ ko. Fii ma nekk nii nag mooy Mbuur, Mbuur laa nekk instant bi nii. Waaw, ngeen bàyyi ci xel, Mbuur la ñuy nekk nag ak Sindia, mais fii ma nekk ni instant bi mooy Mbuur. Bàyyi leen ci xel bu baax a baax a baax. Kon mu ngi noonu, képp koo xamante ne am na jafe-jafe boobu rek wala mu soxla ci yi nga xamante ne moom lañ ko wax nii, bu wootee ci suñ numéro, incha allahu taala dinañ ko fexe mu am ci garab yi. Bu fekkee mënut a ñëw it, mënees na ko yónnee. Bu dee ñi nekk Europe nag ak foo mënti nekk, incha allah buñ déggantee, incha allahu taala dinañ fexe am woo suñu GP, woo waxtaan ak moom. Bu fekkee ne fa nga nekk, incha allah dinañ fa mën a yóbbu garab, dañ ko fa yóbbu incha allahu taala, amul benn muskila. Ñu leen di jaajëfal. Bu dee ñi nekk Ndakaaru nag moom jafewul, ndax daanaka am nañ safoor boo xamante ne nii daanaka sax 2 fan dina ñëw Ndakaaru indi fa ay garab. Kon bàyyi leen ci xel baax a baax, mu ngi noonu.